Benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Mbokki Daaru Kër Momar Khourédia ak li ko wër yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne tey moo ne xalif général bu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, te Sidna Alioune toogal ko tey ak i ay rakkam yëpp ak i ay doomam, ñu ngi leen di ndokkeel. Di ndokkeel mbooloo mii nga xam ne it at bu nekk, jamono bu nekk, su mbir mi la xewee ci place bii, ñu dagg seen itte yi ngir Yàlla, walbatiku teew fii. Te loolu yëpp amee ci ndigalu Cheikh Alaaji Keba, waaye nag ci barke Cheikh Moussa mi nga xam ne moom lañ koy defal. Li ngeen di def nag, Yàlla moo ñu ko njëkk a digal te ngeen di ko def. Ay nit nag suñ jëfee ba seen jëf mat, dañ leen di ndokkeel, sant leen. Am nañu wax sax toog di santante du yell warut, waaye wax goo xam ne Yàlla yonentam wax nañ ko doy na ne lu war lu jaadu la. Yàlla wax na ci Alquran ne wa amma bi ni'mati rabbika fa addis. Su ma leen defalee xéewal na ngeen ko wax. Firiwut loxo Yàlla wala noppab Yàlla bu ñëw di déglu, waaye daf ñu daan firil ne ay jaamu Yàlla yu gëm Yàlla di dimbalante ngir Yàlla, ñooñu suñ dajee dañu war a santante ngir jëm Yàlla mi leen def loolu. Yonent bi wax na ci benn hadis mu ne ci li jëf ji ngeen jëf, jëf ji ngeen jëf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne ki gën ci yéen mooy ku jàng alquran te di ko jàngale. Kon su fekkee da ngeen tënku Yàlla mi dara taxut bés boobu heure bu mu ñëwee ngeen bàyyi seeni lépp ngir lan? Ngir kaddu Yàlla gi, ngir jàng alquran. Loolu mu wax, képp ku leen xool ci seeni jëfin xam ne jëf ngeen lu Yàlla gërëm, te ku jëf lu Yàlla gërëm seentul payab Yàlla ci loo xam ne amul benn werante. Waaye nag borom bés bi it moo day noonu, fala budda ñu daje jàngal ko alquran, ndax daf daan wax ne oote bii ma oote bi ma koy defaat dama ko càmbar ci alquran fekk muy moom, càmbar ko ci hadis fekk muy moom, càmbar ko ci waxu nitu Yàlla yëpp fekk muy moom. Gannaaw nag loolu la waxoon, te it ci mag ñi ñu bari ci ñi nga xam ne jiitu nañ fii te nettali dañ daan wax ne jàng daf koo jaraloon muy neexal xale yi, yëkkati ñaari dërëm jox la ne ko jàngal benn bayit sàngam, jàngal benn bayit sàngam. Kooku na alquran nekkoon na itteem, nekkoon na bëgg-bëggam. Jamono bu nekk, waxtu bu nekk, daf daan ut ku ko jàngalal ay doomam ci waxtu bu nekk, jamono bu nekk. Loolu Cheikh Moussa Touré mi moo ciy seede. Gannaaw bi mu jàngee ba nga xam ne yëg na ne kii am na xam-xam bu mu def ci nit ci wàllu njàng, itteem yëpp mooy mu jàngalal ko ay nitam. Ki mu ci mujj a xam mooy taalibeem bi nga xam ne dafa nekkoon ak moom, Ousmane Dem. Ki mu ci mujj a xam moom moo mujjoon yor daara ji di ko jàngale. Loolu yëpp dafay am lu muy tegtale rek, dafay tegtal ne aqiqa ak shariatu ñooy ànd, ñaar ñooñu duñ taqalikoo mukk, ñooy ànd. Donte nag aqiqa moo jiitu sharia. Ma ko waxtaan benn bés, ñu ne dafa mel ni dafa linkaar Sëñ Tuubaa, ñu yónni ko ci benn groupe. Groupe googu nag Yàlla àtte am ku ma ci oo ne ma dangaa wax ne li Sëñ Tuubaa wax ne am xam-xamu fiq, jiital fiq door a teg te suuf, loolu mooy li war. Ma ne Sëñ Tuubaa dafa yar ay nitam, bëgg a yar ay nitam, ku bëgg a yar say nit nag, li Cheikh Moussa wax ne bopp muus bu ne moo xam ne muy tëjee bopp jana xam, ma ne ko lool ngay def. Waaye Sëñ Tuubaa moo gën a xam ñëpp ne tasawuf moo jiitu sharia, balay fiq de am fekk na tasawuf am na lu yàgg. Alhamdulillah. Mu ne ma Sëñ Tuubaa de lii la wax te amul dara lu ko dindi. Ma ne ko jàngaatal téere Sëñ Tuubaa yi, soo demee ci Masaalikul Jinaan da nga xam ne lii ma la wax moom la jiital. Daf na li jiitu mooy tawhid.
Tawhid mooy tasawuf. Gannaawam nag mu door a indi tafsirul Quran, gannaawam nag mu door a indi hadis ak yeneen téere ya. Te ba muy jeexal woyam daf ne yii ay njafandu la rek, waaye mbir ma dëgg mooy tawhid. Kii nag paste fam itteem tawhid googu la uut loo oote. Tawhid nag ñaari xaaj la. Jàngkat yi nag duñ jàngee tawhid ci kayit, dañuy jóg ne àgg nañ, xam nañ. Parce que démb dafa am benn borom xam-xam bu mag ci jàng, moo ma téléphone, mu ne yaay diw? Ma ne ko waaw, man maay diw. Mu ne ma taalibi Cheikh Moussa? Ma ne ko waaw, taalibi Cheikh Moussa. Mu ne gis Yàlla moom nu ngeen koy wéralee ci ay kayit? Ma ne ko jege na. Mu ne ma wérut fenn. Ma ne ko déet, yow damay noppi, yow damay werante, dama foog ne dangaa mer, comme dangaa mer damay bàyyi, dama lay coupé de, gannaaw dangaa mer. Te nga ne ma nu muy nuñ koy xamee ak nu muy demee. Xam naa laaya bi leen daane bi yonent Yàlla Muusa ne suma borom dama laa bëgg a gis, mu ne ko mënoo maa gis, waaye su ma bëggee gis xoolal jëm ci doj wii, bu saxee palaasam danga ma gis, bu saxut palaasam doo ma gis. Mu ne ma mu ngoog nag noo def ci laaya ba ca kanam falamaa tajallaa rabbuhu dakkan. Ba yonent Yàlla Muusa xoolee jëm ca doj wa, doj wa toj tasaarewu, Muusa daanu xam. Ma ne ko doo indiwaat beneen aaya? Mu ne déet, ban aaya la ñuy indi? Yàlla wax na ba pare, lu ñuy indiwaat beneen aaya? Ma ne ko déet, alquran duñ ko attee benn laaya, ndax alquran dafa demee ñaari daraja. Dafay saxal wax bi, aaya day ñëw saxal aaya, wala aaya ñëw dindiw aaya booba lam waxoon, indiwaat leneen, te benn aaya la ñuy wax. Dafay saxal aaya, aaya bi day ñëw dëggal aaya bi, wala aaya bi ñëw toxal aaya bi. Mu ne ma ah, loolu de dëgg la, gannaaw jànkat bu mag la. Mu ne ma loolu de dëgg la. Ma ne ko laaya bii nag ban aaya moo ko toxal ak ban aaya moo ko dëggal? Soo ko mënoon nooy firee alquran? Yal na Yàlla fay Cheikh Moussa. Ni mu meloon ci alquran amul benn doomu aadama buñ xamagum ku meloon ni moom. Loolu mag ñi fi jiitoon rek nga xam ne moom la wax ne moom la donn, li Cheikh Tidiane yoroon moom laa yor, li Cheikh Ahmadou Bamba suma sang ba, li El Hadj Ibrahima Niass, li diw ak diw, ñooñu noonu lañ meloon ci alquran. Bokk rek suñ njàng mii ñu jàng rek ëlbati ko teral dem, déedéet. Kon nag ban aaya moo dëggal ne folli na li ñu waxoon, li aaya bi dikkoon, aaya bi folli na aaya bi li Moussa waxoon ne dama laa bëgg si, mu ne ko doo ma gis, laaya bi folli na ko. Ban laaya moo ko folli? Bi mu jógee ci yonent Yàlla Sohaybu da ñëw, ma ne ko jàppal su fekkee jàng arab. Mu ne ma jàng naa arab, dégg naa arab bu baax, waxal ma dégg. Bi mu jógee ko ci yonent Yàlla Sohaybu da ñëw ànd ak mbooloom ak gàtt ga tuuti, mis tuut leen dem dab leen ci sedd bu métti. Alquran mooy nettali. Mu ne mu toog rek gis safara. Moussa wax leen ne gis naa safara, xaar leen ma fii, ma dem jëlee ci safara gale lu dund suñ sedd bi, wala ma indi fa ak lay bu leer. Mu dem bu jub sa béréb ba, suñ borom ne ko Moussa sumil sa dàll yi, xur bi nga jub si nii xur bu sell la. Téere bi ngeen daan jàng mooy wax ak yéen nii. Moo tax su ne suma mbir ci alquran laa ko càmbar fekk muy moom leer na nañ. Te li gënoon a jafe ci àdduna mooy layal gis suñ borom, loolu rek moo gënoon jafe ci àdduna. Mu layal ko yóbbuwaale ñëpp, nit Yàlla yëpp. Yonent Yàlla Moussa gannaaw bi mu sumee dàllam dugg ci xur woowu, déggal ci biir laaya bi li ko suñ borom wax: yaa Moussa innani ana Allah. Ci ku dégg arab laa wax de. Su kenn nit taxawoon ci mbooloo mii teg loxoom ci dënnam ne man mii maay diw, kooku dinañ ko xam wala duñ ko xam? Xas ci kuma nag ku day ni Yàlla xam ne mooy awal, mooy aaxir, mooy zahir, mooy baatin, wax Moussa ne man mii maay sa borom. Ci ku jàng grammaire arabe, nit kum jàkkaloo la koy wax. Jazakallahu Cheikh Moussa Cissé, ndokkeel nañ leen, jaaramal leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind,